Ziar kontaane kona c'est le bon, di leen bëggee, di leen siyaar, di leen kontaane, di wax ne rek ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Di leen ñaax ngeen gën a abonné, gën a partagé. Waxtaan wu gàtt rek ci actualité réew mi, comme ni leen koy defalee. Dinañ waxtaan ci làmb, ni ma naan dinaa dem ca làmb ja, comme ni ko suma grand Mohamed Aïdara waxee di waxee ci kaawu Lac de Guiers 2 ak mbirum visa yi ak agitation ak taxawaay waa làmb, waa axlu làmb. Ma am alerte bu ma ciy def ak quelques révélations. Mbirum Lac de Guiers 2 boobu ba tey maa ngi gis nit ñi di ci wax, ñu ma ciy interpellé, mais man cas yooyu comme dafa nekk ci wàllu justice, li ma ci mën a wax ak li ma ci xam yëpp duy teggin, duy yoon ci sama diine ma di ko wax, parce que enfoncé nit ki la yedd yërëma ko gën. Waaye nag du ndogalu Yàlla. Xam nga tamit Yàlla dañ ko yab Sénégal, Yàlla gëj naa dogal Sénégal. Ñun ñooy def ba dugg suñuy conneries, ba dugg si lu ñu warta dugg, taxaw jiñ ko Yàlla. Moo tax heureusement ndokk Yàlla ba mu amul ndey amul bàyyi, sinon doom ay doomam ci xeex la ñuy dëkk, ndax chaque jour ñu tuumaal seen baay. Ba Jaxate saaga na Ousmane Sonko, ñu tëj ko, ñu ne dogalu Yàlla. Imam bi ñëw na jaar na ci kàddu yu ñaaw yooyu, ñu tëj ko, ñu ne daa nekk ci yoonu l'islam. Du dëgg, ay naxaate la, ay calmant la. Lac de Guiers 2 de un du nattu Yàlla moo ko dal. Mën nañ ko wax nattu Yàlla parce que destin wu nit ki si loxo Yàlla la côté boobu, mais su dee si fee yi lañ ñëw, li mu def maanaam ay fee yu mu def la, maanaam résultat yi dal ko. Ba un jàngat bi njëkk, Yàlla nag lu am mooma ci côté bi nga xamante ni tey moom la nit yi mën a mooy bâtiment, Yàlla lu am moom la, mais sur des faits dafa def lu yoon tere, dugg ci lu mu dul domaine am, dugg ci lu mu warta dugg, yoon teg ko ci yoon. Mooy sëñ sunu maam sëñ Abdul Ahad bi waa ji ñëwee ne ko nu ko utal gàllaaj parce que day jaay lu ñuy tere, mu ne ko kuy jaay lu ñuy tere amul gàllaaj, bis boo dajee kay tere rek mu jàpp la. Kon boo bëggee gàllaaj gi gën a jub, gën a wóor, mooy nga nekk ci njub, di dugg ci ni ko Serigne Touba Xaadim Rasul waxee woon, di dugg ci bunt boo xam ne xam nga génnuwaay wi. Te Lac de Guiers il n'a pas fait ça. Ba pare encore une fois mu am manipulation boo xamante ni moom na ci def attention mook ay mbokkam. Sinon gis nga mbër yi di jug di yuuxu di wax, image la ñuy ut ci turam, dañ koy gën a saraxe. Te dañu war a xam ne la woon dafa woon ni. Gis nga bu doon nguuru Macky Sall la, booy yi jox Ousmane Sonko, booy jox kii seen xaalisam, booy jox Lac de Guiers seen xaalis, ñooy perte. Wala nga xuwoo benn Dóor a Gëy wala yooyu ñu ñëw fay ko, après ñu nës nësal ko mu génn. Mais la woon dafa wenn ngóoru jub jubal jubbanti lañ nekk. Kon seen simb yi ngeen di def, génn ci conférence de presse di yuuxoo ko wax, ku nekk ngeen xas ko, ku nekk yow kii bi muy jël xaalisu jàmbur kenn yëgul, bi muy digaale kenn yëgul, mu dóoru xaalis bi yoon te ko topp, ngeen di taxe ay nit, di xas ay nit naan ñooñ dañoo war a ñëw génnee seen xaalis fayal Lac de Guiers par force. Te yéen ñëpp kenn ku ci nekk bu génnee woon 1 million xaalis bi mat. Mais yéen lan mooy seen problème, yéen mbëru làmb yi? Man la taxul Lac de Guiers, mais Lac de Guiers saraxe bi ñu ko nar a saraxe muy nangu moom ay mbokkam toog noppi. Dama bëgg mbokki Lac de Guiers nañu tëj, nañu ne képp koo xam ne yaa ngi wax ci kaaw Lac de Guiers nañ si tëj sa làmmiñ, sinon dinañ gën a enfoncer Lac de Guiers, parce que kenn waxul leen ni xaalis boobu suñ ko fayee Lac de Guiers dina génn, parce que dafa am contentieux judiciaire, escroquerie la, wàllum visa la, xamuñu dëgg-dëgg dossier bi mu ngi ci wàllu yoon. Ñuy def ay xoolal mbër yooyu ay buuse, yow buuse yow rek mën nga, yow rek tey bu doon xaalis bu kese moo ko fa téye, yéen rek mënoon ngeen ko def autour su maanaam ngeen def sous-marin, ngeen lijjanti ko ci suuf. Xoolal ñaata mbër, ñaata dignitaire war daa jar conférence de presse. Yéen kay gis ngeen ne Lac de Guiers 2 daa yoreel nit xaalis te ci yéen la bokk, jarul conférence de presse. Bu dee Yàlla moo leen tax di def ak lu baax moo leen tax di def, génne Lac de Guiers ci fitna gi mu nekk moo leen tax di def, mais yéen loolu jarul conférence de presse. Lijjanti leen ko seen biir, yéen ñëpp ay millionnaire ngeen. Kenn ku ne bu joxee 1 million ci mbër yi ñu xam rek, ci ñu mbër yi ñu xam rek, kenn ku ci nekk ci génne 1 million ak ay nitam, kenn ku ne bu fëggee ay nitam xaalis bi mat, bu dee xaalis ko fa téye. Mais je doute bien que ni est-ce que xaalis rek moo ko fa téye. Mais vous n'êtes pas intelligent, vous êtes en train d'enfoncer Lac de Guiers 2, parce que seen agitation yi moo tax yeneen preuve sax génn yoo xam ne c'est contre Lac de Guiers 2. Mooy yéen a ngi xas nit ñi, yéen a ngi def soi-disant conférence de presse di gën a saraxe Lac de Guiers 2, parce que du ngeen ay mbokkam, ay mbokki Lac de Guiers 2 tamit ne tekk foog ne da ngeen leen di jàppale. Yéen sax di ngeen jàpp ni xëy na peut-être par hypocrisie am na ñuy jàpp ni da ngeen leen di jàppale. Yéen tamit si seen dof, yéen mbër yi di ngeen jàpp ni da ngeen jàppale Lac de Guiers, fekk yéen a ngi koy saraxe, parce que yéen a tax vidéo génn, yéen a tax audio génn, parce que da ngeen doon wax ni Lac de Guiers 2 du ci dara.
Ablaye Diop Khass ñëw, yow am nga baatin kay, am nga course, sama xarit, duggal ci course nga ñaan, am nga baatin, yaa ngi encaissé ay nitu nit. Leer na ma ni suba suba bu ma ñëwoon, bu nit ñëwoon ne la dañ maa jàpp ci yoon wala sama doom dañ koo jàpp ci yoon, nga ni ko fay ma, ma ñaanal la nga génn. Lac de Guiers 2 sa xarit la, mais ñaanal ko mu génn. Ablaye Diop Khass, ñaanal la Lac de Guiers 2 mu génn, au lieu que ngeen di génn bëgg a tuumaal doomu jàmbur yi nga xam ne ñoo lijjanti seeni millions, ñëw jox Lac de Guiers 2 par confiance. Lac de Guiers 2 xëy na peut-être ndogal dal ko ci, ñu war a fay xale yooyu, ñu xam ne tamit seen alal dafa compter. Ngeen bëgg nag xale yooyu dañuy perte, wala boog ñi àndoon ak moom ñoo def, Lac de Guiers deful dara. Seen wax yooyu moo tax tey ngeen enfoncé Lac de Guiers 2 ci penc bi, moo waral preuve yi yëpp génn. Kon bu ma doon mbokk Lac de Guiers 2, dinaa ne képp koo xam ne yaa ngi wax ci dossier bi, tëjal sa làmmiñ, sinon di ngeen ko saraxe. Parce que xarit bu muus, noon bu muus moo ma gënal xarit bu dof. Te yéen ay liiru jaan ak ay ma gis ay Sa Thiès ak ay kee nu tuddati sax, ay buuse këcc bëpp ñuy xas ay nit ak ñii naan ji bonne volonté dañoo war a génne, mais ñoom daal seen xaalis duñ ko laal daal. Man de Yàlla bu ma doon bonne volonté Sénégal, yow daal doo laal sa poche, mbër du laal poosam, mais danaan gars yi génnee leen seen xaalis yi. Lac de Guiers rek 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 am na lu mu war a mën a jaay bu dee xaalis foofu fa téye ne man maa ngi lii ci table bi. Mais yéen lan ngeen foog sénégalais yi? Il faut arrêter ngeen, yéen bëri ngeen arrêté, sonal ngeen ñu. Kaawu Lac de Guiers 2 bii ngeen jël ko bu ko di saam doomu jàmbur ji, ay mbokkam tamit mel ni nekkuñ ci réew mi. Sénégalais nga xam ne dafay lijjanti problème ci biir problème, lijjanti ci problème am. Am na ñoo xam ne leer na ma ne ñu ngi encaissé si turu Lac de Guiers 2. Ñëw nga dégg ñuy simb noonu yëpp, ñeme nañoo encaissé ci turu Lac de Guiers 2. Dañ koy def sax si néew, da ngay dee ñu jaxal la, du egg ci say mbokk. Sama xarit dee xola ñu jaxal la xaalis, nga war ko yóbbu ay mbokkam, nga dugal sa poche. Kuy lekk jaxalu xaritam, kooku du bàyyi ku dugg prison. Encaissé xaalis la ñuy def seen poche. Mbokk Lac de Guiers 2, maa ngi leen di alerter ngir Yàlla ak yonent bi, sauver leen Lac de Guiers 2. Daanu na, def na yëfu ci na yoon, jàpp na ko, dossier bu nekk ci yoon, moytu leen gars yi di génn ci ngawti ngawti. Ku bëgg a jàppale Lac de Guiers 2, xam nga nan ngay def. Bu dee xaalis a ko fa téye, nañ lijjanti. Bu ñu xamee ni xaalis a ko fa téye, ngeen lijjanti ko dans l'ombre, ngeen lijjanti ko ci suuf, ngeen dajale, ngeen dem jox ko, te ngeen bàyyi doomu jàmbur yi ngeen ne gaaruwaale ay waa Géejawaay, diw dafa war a joxe diw ba muy dugg ci dil bi, soi-disant dil ma maandu, bi muy dugg ci kaa bi, bi muy dugg ci mbir yi, kenn yëgul, kenn xamul, ba mbir yi egsi si penc mi, xaalis ba xamuñu fu mu dugg. Moom it kenn déggul ni jaay na dara ngir boppam. C'est moom amul lu mu defal boppam. Keneen ku ngeen ci xas, yéen a ngi tooñ. Kon maa ngi interpellé mbokki Lac de Guiers 2 yi, nee leen dossier bii ñi noppi ci, dañ ciy ut buzz, wane ni man dama baax, lekk ci xaalis tëdd. Lac de Guiers 2 du tax mu génn, ndax coow dugalu ko fa, coow yi génneewu ko fa. Bu doon nguuru Macky Sall nag, coow yi ak pression yi mën na ko faa génnee. Waaw, mën na ko faa génne, ndax yoon moo amul woon, justice des faibles moo am, la loi du plus fort moo amoon. Mais fi mu toll nii, jub jubal jubbanti, nguur gi amul procureur, amul juge, amul kenn, lépp ci yoon la tegu. Léegi nag bu ngeen foogee ni la woon ba tey mooy daw, ngeen bëgg a nekk fii seen làmmiñ ñu rëy yi, ngeen dekk day pression moom mooy tax Lac de Guiers génn fa, wala ngeen bëgg a lijjanti seen bopp ci cas bi, da ngeen di gën a enfoncer doomu jàmbur. Kon waa kër Lac de Guiers laay wax, la woon woon ni na jaar leen ko ci yoon, xool ko ci wàllu justice, lan la war a def ba génn fa. Su dee alal ko fa téye, ñi ko bëgg a dimbali nañ dem jaar ci ay mbokkam ñu dimbali ko. Waaye ñii ma gis nii ñu génn ñii, dañuy yokk Lac de Guiers problème, mais duñ ko fajal. Il faut que ça soit clair. Donc man loolu laa ne naa leen ko wax ci cas boobu. Ngeen gën a partager, ngeen gën a abonné. Jaa ngeen jëf.